Jooy leen, allez, toog leen déglu. Waxal lu la
Benn affaire daa di am. Mu jékki-jékki gis ñi nekk Allemagne laay gis.
Ñii di lay woo, nañ la bàyyi woo leen. Ñii lay woo, nee leen ñu bàyyi laa woo.
Bu leen ma woo parce que man faaw ma expliquer.
Bu leen ko woo.
Yéen a ngi dégg.
Bu leen ko woo. Waxal.
Ñi nekk Allemagne bu ñu toogee nee na man loolu ñu tax laay fa la tëj ma parce que dama jubóog ñoom jubóo secret. Bu ma toogee xale yi daal di tudd Licco wala Ami Ndiaye wala ñu teg wayu Maam Ndiaye Sandria, mu ni ma yow da nga foo yaa ngi defa ak ñoom te benn lam Kaliphone du yëngu. Bi may wax Mimi, bu fekkee en disant la vérité, nitu valeur la, ni kuy wax dëgg la, na génn li nga xamante ni moo di see audio. Mais génnewul audio, génne li nga xamante ni moo di sama audio du gàcce parce que audio yi yàgg na. Bu doon récemment ñu ni ah audio yi de une semaine bii la, audio bii de ci weer bii la, bu boobaa ma am gàccee. Mais nit la boo xamante ni day ñëw ni ma tey damay jël sa li nga xamante ni moo di sa part, mais comment ma koy gérer? Ma ne ko da ngay def nank parce que ñun ñëpp ñoo bokku téer bokku tiis, ay hôtesse yu li ànd lañ. Koo ci taxaw jël paaram ëllëg di nga ko réccu. Kenn laa xamante ni tooñ naa ko te maa ngi koy taxaw di ko demander mes excuses, te li ma ko defoon du dëgg du yoon parce que taxawoon naa far ba jeng. Xanaa man au moins je suis sincère, aw ma demi mesure ci moom, aw ma li nga xamante ni moo di bat science, demeewu ma li nga xamante ni moom moo di benn affaire. Dem toog concentré wu. Bi ma commencé la commencé naan showroom bi da nga rangu, da nga rangu saag yi. Bu la neexee nga ni dama rangu moom ma showroom bi lépp, waaye de toute façon mooy que ni contrat sama tour la nekk. Showroom bi maa ko fay 600 000 par weer, sama commission ci la nekk, te nan xaar ma rëqaat beneen place parce que réew mi liggéey laa fi woote. Mimi laa bëgg.
Yow sama Son bi sax yónnee na ma vidéo sa immeuble bi ngay tabax Kër Massar. Loolu yëpp dinañ ci ñëw.
Très bien, loolu sama doom moo ko moom. Te am naa droit def fa maison.
Gis nga doomam moom immeuble bi Kër Massar.
Sama doom moo ko moom te am naa droit def fa maison. Xam nga lan laa bëgg? Mimi laa bëgg à partir de maintenant nga yàbbi Adji Mass. Cheikh Abdoul Karim Mbacké laa gëm. Su fekkee li may wax benn baat war la ci Mimi, bis boo ma bàyyiwulee maa ngi la koy giñal ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké, di nga am loo doy sëkk ba bàyyi ma. Parce que man Mimi, imaginel TikTok bi yëpp dof nañ ko jàppee, wérul, koo xamante ni du réfléchir, amul réaction bu baax, ku taxaw ni sa papa nangam taanam ngay dagg, ah def ko si sur le plat lekk ko te nangam taan boobu nga jóge fa, kooku dëmm la. Jël sa yaay saaga ko, jël sa wuj saaga ko, jël sa jëkkër dagg silibam, sa doom nga taxaw ci kii bi champ bi, boo leen yelwaanee ba sa loxo congelé, sa doom mënut am 1 euro wala 1 dollar, nga taxaw ñëw ci TikTok bi bipolaire d'une manière boo xamante ni c'est inadmissible. Dama bëgg na nga bàyyi ma, ndax yow mbalit laa ko considéré, dëmm laa la considéré, vipère, menteuse. Bàyyi ma, lii pour yow daf may déstabiliser. Bu dee lii dina ma yëngal.
Yow yaa baax, ñoom ñoo bon. Xaar mu ubbiwaat commentaire rek, gars yi rubaat tuuti. Yow xoola, tabaxal immeuble bi Kër Massar ba gars yi gis, gars yi xam ne duñ ci salaamaaleykum. Mami Cobra woo ko après ne ko maa tey Fanta Mbubit maa tey. Yow defal lu la saf, yow àndub caga la. Ah yow xaar mu ubbiwaat commentaire yi, affaire bi yëngatuwaat ba si kanam. Fii xoola, def lu la saf la. Waaw, ku dee.
Déedéet, du question def lu la saf sax, mais dafa yàgg. Lii amul benn sens, lii mu teg ban sens la am?
Allez, commentaire leen, reetaan leen Adji Mass.
Loo xamante ni amul sens.
Adji Mass day kaf Day foo, day ree, moo tee gem bi.
Ban sens la am? Man damay kaf di foo di ree, mais man aw ma liberté.
Day kaf, day foo, day ree, day ambiance, day ay don't care.
Boo waxee mu naan eh arrêteel nangam. Léegi nag Adji Mass am na liberté boppam.
Waaw, Adji Mass lu ko saf lay wax.
Liberté buubu jàmm bi dog na.
Waaw, day ree, ñëpp lay kafal.
Damay kaf, damay reetaan, mënatoo ko arrêté. Li nga bëggoon denc chaque instant di ma ko téye otage Depuis octobre, novembre, décembre ba janvier, février, jàpp juillet, nekk naa ci sama indépendance.
Mami Cobra day jooy ba wadd. Fanta Mbuub day jooy ba wadd.
Lu la neex defal te Mimi, yàlla na ma yàlla atteeg yow, barke Cheikh Abdoul Karim.
neex def. Non, déggoo li ma la.
Mimi, bu fekkee xaw ma lu dul dugub ak soow, ma entière ci yow, sekk ak yow jàmm, sekk ak yow salaam, di kafaka foo ko reetaan, nga def naka sudul noonu, ma boole lu ma neexal lu ma naqari, nga génne samay ay bàyyi say ayib, te loolu di lu yàgg ngir bëgg a yee fitna. Mimi, yàlla na ma yàlla atteeg yow, barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké, te yàlla dinañu atte, yaa ngi fi, maa ngi fi.
Te fitna ngi nelaw, yàlla rëbb na ku yee fitna.
Waaw, bàyyi naa ko ak yàlla.
Déggoo ma, yow showbiz ngay def, yow sa xol bi dafa rafet, yow showbiz ngay def, foo dem bàyyi sa audio yaa ko tey, c'est juste pour après gars yi génne ko yëngu.
Waaw kay yow Ba pare.
Waaye man ma comprendre moo yaa ko tey, yow xamoon nga ni tôt ou tard audio yi dañ koy génnee pour game bi yëngu, après nga ñëw nga jaay.
Très bien.
Waaw, fu ne ni conteneur am la wàccee fu mu toll nii.
Ma jaay.
Léegi tey jii après ñëpp dañuy ñëw seetaan sa live, nga jaay say dàll, jaay say musóor.
Pour màggal.
Yéen aji da ngeen yaakaar ni dafa dof, moo tee game bi.
Su ma dofoon du ma tabax lii.
Yéen doful de, immeuble am bi muy tabax, après ngeen di comprendre moo tey fu mu dem bàyyi fa audio, parce que après pour gars yi génne audio yi, ngeen nekk ci TikTok bi, Adji Mass rusloo ne ma Adji Mass. Après xoola, da ngeen di abonné ji, da ngeen di koy seetaan ngoon bu match bi jeexee wala suba nga taal sa live, nga am 50 000 personnes, nga jaay. Waxalu la saf. Mami Cobra sa booy la, Fanta Mbub sa boy la, Maam Ndiaye Savon sa doomu ndey la. Waxal, xoola foo bàyyiwaatal yeneen audio feneen, yeneen audio sax nañu génn. Xoola yaay sama client, maay sa avocat, waxaatal lu la saf, maa ngi lay déglu. Waaw. Ñun dara Waaw.
Non, man Kali. Kali, yow tu n'as rien compris.
Man yow laay wër.
C'est que Kali kii pour moom lii da koy may buzz.
Man yow laay wër ah.
Kii lii mun ko may buzz.
Non, yaa mën a def si dëkk bi, man yow laay wër. Yow promo ngay doxal, gars yi xamuñu promo.
Man sama promo lay doxal.
TikTok bi business la, business wut Moonin wut moonin.
Mimi dëmm la. Mimi moo gën a soxor lu Yàlla bind ci kaw suuf. Mimi dafa dem ba nga xamante ne dafa jël timu jàmbur bi, séparé ko en deux, di xool ñi nga xam ne ñoo nekk à l'étranger, di leen pomper tout le temps. Ñi nga xamante ni sont conscients, parce que dañuy gis tout le temps bu saagaa kii tey, suba mu taf kii, daal di taxaw concentré wu ci boppam. Mimi na ma bàyyi Kaliphone bu fekkul woon justice moo ma téye nii tënk ma, barke salaatul fatiha, Mimi tey xaru ji tey, parce que dama taxaw waxat ñoom sama doomi justice yu leer. Ma rusa taxaw di saaga ci réew mi. Mais Mimi xam nga ne sax dàquma saaga. Saaga nag kese la mën, waaye nag ku saaga ndeyam, saaga baayam, saaga jëkkëram, kooku kan lay saaga mu lay saf? Koo xamante ni dof la.
Non, bul saaga, yow ambiance al.
Man ambiance lay def.
Procureur du la woo ci ambiance, cyber du la woo ci ambiance. Reetaanal, procureur du la si woo. Lu waaye wax leneen, on s'en fout.
Jeex na.
Yow da ngay showbiz, yow taalibe nga, yow xoola bul lijjanti loolu. Fii ku ne waxal nañ la fii audio bu ne génn na fi. Fii audio bu ne génn nañ fan yële passé, Amir Abo ay audio Sonko la génne fii. Xoola, après day jàll, leneen ñëw. Bul xoola, naanal sa ndox bu sedd guy, commandé sa Vimto naan. Àndub cagala géemu TikTok la. Barki Rasulaay, bu la dara métti, sangul ba set, toog, xoola, neel jàq nit ñi nii, xool leen. Waaw, kenn du la dóor, kenn du la saaga. Yow defal lu la saf, jaayal say dàll.
Xoolal, seetaan masala organisé nii ci place bi. Xale yi, client yëpp a ngi toog rangaloo ni kuy ñaqu. May génn saag yi di leen koy offrir, di génn dàll yi di leen koy offrir, xale yi di jënd normal.
Seetaan ma. Waaw, yow taalal caméra bi, wan ñu boutique bi. Taalal caméra bi.
Xaaral ma wan leen Boutique bi. Laa ilaaha illallah, sàccu ma fi.
Taalal caméra bi, wan ñu boutique bi. Ñun ragal
Lu dul jaw, ñëpp di jaw, da ngeen a neex.
Ñun ragaluñu loolu amul.
Taal naa caméra bi, téléphone, xoolal boutique bi.
Waaw, yaa sol équipe nationale. Ay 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 ay, bul ñëw. Ay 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 ay, waaw, barki Rasulaay, xanaa climatiseur amul si boutique bi? Tàng na de, sama jigéen.
Am na climatiseur, dama mer.
Ah, tàng na de.
Dama mer na xeetu xeet yi def nit ñi moo Normal.
Fompal. Fompal, fompal ñaq bi, fompal ñaq bi yii pop pop pop.
Ma nga noonu.
Fompal.
Léegi daal boo bëggee dégg dëgg, xaaral.
Wan ñu saagi, fompal ñaq bi ba pare yëpp pop pop pop. Sénégal tàng na, climatiseur mu mel nii. Ah, Sénégal dafa tàng. Wop pop pop pop, Sénégal il fait chaud. Wop pop pop pop, Sénégal dafa tàng. Laay la man yaakaaroon naa ne Europe rek a tàng. Sénégal dëkk mu ngi tàng jër.
Bona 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 bon ba c'est pas l'appel. Boo toogee ni xuloo ma, xeexuma.
Wan ñu saagi. Da ngay taal caméra bi, tourné caméra bi, wan ñu saag bi.
Bàyyi naa reyante rek ñu indi la wax.
Aji, déglu ma fii.
Mu mel ni mbaamu communion.
Wan ñu saagi.
Xasawaay ma poqataanam yi fees del ak li nga mu ndox.
Waa, déglu ma nag.
Ku ne mu tudd la, ku ne mu tudd la.
Client, client, déglu ma, client, déglu ma. Bul wane sa kanam, tournel caméra bi, wan ñu saag yi, wan ñu looy jaay. Ah. Taalal Wan ñu, taalal nga tourné caméra bi.
Moom laa lay wan nii, xaaral.
Bul ñu wan kanam bi, xam naa dafa tàng, amul problème. Waaw, aduna nii la. Ah, ka foore la fii, après ñëppay dee. Ah, amul problème, fii léppay jeex. Yenn nit ñi ñooy jàppee affaire yi xëdër wala leneen di yuuxu. Fii showbiz la. Ah, fii lu ne am na Sénégal, lu ne am na fi. Ay ñoom Pape Cheikh Diallo ngi ne li kenn waxtul si ñoom. Fu mu ne nii démb rek jàpp nañ yeneen góor yu doon def ak Njaga Sekk, mais gis nga kenn tudd leen parce que nit ñi ñoo dem ba sonn ci loolu, te loolu gën a nekk gàcce. Ah, affaire Njaga Sekk moo gën a nekk gàcce affaire audio, te ñu ngi noonu di ko dund.
Yaba ba pare, audio yi sax dama cee rayul nit.
Rayoo nit, jaayoo dorog, Nekkoo si lesbienne.
Dama cee sàccu. Audio ba pare, audio yi sax dafa di audio yi yàgg te moo dàq duul li koloñ kii.
Du dara sax. Du dara.
Moo dàq dul Lipton bala ngaa xam ne moo dàq dul Lipton ba xalal ndox, teg suukar, dugal ndox, da yebeeku.
Audio yi du dara.
Duul rek la mun a tuunam gu rëy googu di tabala. Duul rek la mën boleem gu rëy.
Non, audio moom Audio du dara si Sénégal.
loosu mbaamam bi.
Déggoo li mu la Déggoo li mu la ngóor jigéen bi ngi feefu fees dell, jàpp nañ cent et quelques personnes, te loolu gën a doon gàcce, nit ñee ngi dund ak ñoom.
Wax dëgg Yàlla. Yabaate.
Loolu du problème. Ah, loolu du problème. Li audio du problème. Wuyu ma, fompul ba nga kii, dolli climatiseur bi, nga kii, nga naan ndox bu sedd, naanal lu sedd tuuti. Waaw, naanal lu sedd. Waaw, naanal lu sedd. Say audio yaa ko def, waxal lu la saf. Heureusement rayoo nit, jaayoo dorog, jaayoo yàmba,
Wax dëgg Yàlla.
Sàccu.
Sa lomotif génnul. Waaw, loolu dafa am solo. Waaw, ay audio wax bal, wax bal la, ay wax sànni nii, loolu du problème. Wax jooju dem na bu yàgg. Ay Fanta Mbuub dafa faux. Fanta Mbuub moo gën a faux ñëpp. Ah, Fanta Mbuub.
Kaliphone bu goo jàmm.
Non, sérieux, yow Fanta Mbuub ngay wax nii, Fanta Mbuub rek. Gisoo lal bi ma jaay 1 million 500, ndeke 30 000 lañ koy jaay.
Fanta kay deful dara.
Dafa faux. Lalu 1 million 500, ndeke lali 30 000 lay jar, mu jaay ma ko 1 million 500. Mami Cobra tamit gën a faux ñëpp, bàyyi Thiès au lieu mu ñëw jaay daal di Thiès, mu koy jaay ci Pikine. Xam nga loolu si faux la. Ah, Mami Cobra da ngay waaru, dafa faux. Ah, ñoo faux quoi. Yow nga bàyyi Thiès, jale nga jaay sa daal di Thiès, nga ne xaar ma dem jaay jee ko Pikine. Moom dëkkul Pikine, lu mu jaay Pikine? Bàyyi faux bi quoi. Vraiment, Fanta Mboup lalu 1 million 500, ndeke 30 000 lay jar. Ah, Fanta Mboup faux bi daf ma jaaxal quoi, dafa faux. Non, sérieux.
Kali de ku ma ràngati lay wër nii ay Kali baaba di.
Non, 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 yow xam nga ne Fanta Mboup dafa faux. Ah, lalu 1 million 500, Fanta Mboup di ko jaay ay lalu 30 000.
Man de duma ci jaaraat man, ndax yàgg na, duma ci jaaraat de waaye.
Non, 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 Fanta Mboup Déggoo ma de, bu la neexee jaar si Fanta Mboup dafa faux.
Génn na ba pare.
Yow da nga ragal Fanta Mboup nii?
Ragaluma kenn, damay bañ tooñ rek.
Yow soo ne du ma si jaaraat yow tamit. Ay, boo waxee loolu rek, Fanta Mboup day mel ni da nga ko tapet. Ah, bu dugg si loolu tapetoo.
Ragaluma kenn, Fanta ngay gis moom Reetaan.
Tapetoo. Nee leen da ngay ambiance, dafa faux.
Man damay ambiance su ma wàccee sama daal yi bëgg a jaay. Hey, venez ici.
Dafay ambiance.
Vous voulez quoi? Ah d'accord, nee na il va regarder les bagages qui sont de samedi aujourd'hui.
Waaw, nee ko acheté, bienvenue, mu ngi noonu, waaw.
Ay woo, bu leen ma woo s'il vous plaît.
Yéen bu leen ko woo, xaar ma jël Mami Cobra bu faux bi. Ah, Mami Cobra dafa faux. Mami Cobra dafa faux. Mami, yow da nga faux, nga bàyyi Thiès di ñëw Pikine di jaay say dàll, da nga faux. Ah, xaaral ma tëj sama micro, ubbi sa micro mami. Ah mami, ubbi sa micro, yaa gën a faux ñëpp yow. Waane nga lool, bàyyi Thiès nu mu toll, ah, nga war fa jaay dàll. Waaw, général Makosso, di nga ma baal wuy sama ndey yii.
Je suis avec le Sénégal.
Général, il y a 20 000 personnes, il y a un cas très dense au Sénégal. Les Sénégalais vont gagner les Français.
Je suis avec le Sénégal.
Tu es avec le Sénégal.
Je tiens à présenter toutes mes excuses aux Sénégalais pour quelques Ivoiriens perdus.
Ah.
Ce sont des Ivoiriens perdus qui supportent la France.
Ay kaa bi am na beneen
Un vrai Africain qui possède le teint noir est derrière le Sénégal.
Vive le Sénégal. Ay, Aji, tëjal sa micro, xaar tuuti. Vive le Sénégal.
Vive le Sénégal. Je vous laisse dans votre live. Vive le Sénégal.
Vive le Sénégal. On se capte, mon frère. On se revient.
Tout à fait.
Merci beaucoup. Merci, général. Et Mami Cobra, defaatal demande yow, gaawal ñëwal ani nga. Mami Cobra ba kii dafa tëb. Ana Mami Cobra? Yow da ngaa foo. Ñëwaatal fii. Fanta Mbuub moom fu mu nekk?
Cobra déggante nañ léegi.
Dafa foo. Yow Cobra rek. Ana Mami Cobra? Day ñëw ne la waxal lu la saf moom da. Ah, Mami Cobra rek muy kii. Yow Mami Cobra waa, ana Mami Cobra? Ana Mami Cobra? Waa Fanta Mbuub meeru natt bi foo ne? Fanta Mbuub nga xam ne yaa gën a foo ñëpp. Ay lal 30 000 ngay jaay 1 million 500, foo ne? Mami Cobra, ana Mami? Wala dafay nekk appel. Xëy na mu ngi may woo sama téléphone bi te moom laay live, te ma téléphone WhatsApp bi bu ngeen ma wooyee du ngeen ma jot, parce que dama def non déranger. Téléphone bii ma def WhatsApp moom laay live, jëluma sama beneen téléphone bi. Xaar, ana Mami? Dina def demande de. Boo demee mu ngi animu. Waaw, Mami Cobra koo yab? Ah, ana Mami Cobra? Xaara, xaar ba jël sama beneen téléphone bi.
Match bi 19 heures la.
Non, match bi léegi des na 40 minutes.
D'accord.
Des na 40 minutes. Attends, xaara. Attends, yéen ñi def demande, yéen du ngeen din seen demande bi ma gis demande Mami Cobra. Waa ana sama jarbaat? Jarbaat foo ne? Defal commentaire ma lonk la. Léegi aji tëjal micro bi tuuti. Balaa boobu ma yëgal leen ni que Lemfi moo xew si jamono. Lemfi, boo nekkee Amérique, nga nekk Canada, nga nekk Europe, application bu gën a gaaw te yomb pour yónnee xaalis, Lemfi la. Il suffit rek nga télécharger Lemfi Sa Google Play wala sa Play Store, bu dee iPhone nga yor wala Android, nga daal di télécharger Lemfi, nga daal di topp instruction yi, sa tur, sa sant, sa numéro carte d'identité wala sa numéro passeport, nga dugal sa compte bancaire. Booy yónnee xaalis Sénégal wala Gambie, ñii ngay yónnee xaalis nekk Sénégal wala Gambie, si Orange Money lañ koy mën a récupérer wala ñu récupérer ko ci Wave. Lemfi gaaw na, Lemfi wóor na, Lemfi yomb na. Bu dee da nga nekk Europe, sa premier envoi Lemfi si 100 euros, Lemfi da lay may 15 euros. Bu dee sa premier envoi ca Amérique ci 100 dollars, Lemfi may la 20 dollars. Avec Lemfi, tout est possible ci yónnee xaalis ci bu wóor, ci bu gaaw. Bu leen fàtte sama sponsor officiel Lemfi la ak X1 Bet. Macha Allah, ñooy sponsor officiel bu Kaliphone Sall. Donc incha Allah, xam naa ni Mami Cobra bëgg na def demande kii yee kii, mais incha Allah ma bàyyi la rek, soxna Aji, lan nga bëggoon dolli leneen rek nga xam ne bëgg nga ko dolli, waxtaane ko daal, waxalu la saf, waaw.
Li ma bëgg a dolli rek fa tubaarikàlla mooy que ni tubaarikàlla dara duma déstabiliser, dara du wàññi sama rythme ak li nga xamante ni samay ambiance ak samay humour lu toll ni tarfatal ay ni. Tey laa gën a mën a imposer, tey laa gën a mën a xàppi, tey laa gën a mën a fa tubaarikàlla macha Allah zëlle ba mu neex. Tey laa gën a mën a indi ak dàll saag ak pochette ak lu nekk nañ ko xaar fa tubaarikàlla laaw la cat ma nga noonu. Kontaan ci ñi ma bëgg.
Yow sénégalais
Bëgg ñi ma bëgg, ñi ma bañ, je m'en fous. De toute façon mooy que ni du lu bees.
Dundal sa dundu. Après tey coow li tey lay doon, suba mu jeex, suba man di beneen kaa wala gannaaw suba dëkk bi yënguwaat. Loolu la fii TikTok bi dañ ko andi pour ambiance nit ñi dindi Fu mu ne nii télé un
Jeex na. DG laa léegi, DG laa, merci.
Waaw, kontaan naa. Waaw, léegi maa ngi yow moom léegi juboo nañu, juboo nañu léegi.
D'accord.
Waaw, yow doxalal, yow loo def baax na. Waaw.
D'accord.
Aji audio, merci beaucoup aji audio waay, eh waay aji audio, tey aji audio, aji audio, aji audio, aji audio, yëngal nga réew mi. Aji audio, aji audio, aji audio, yëngal nga réew mi. Aji audio, aji yéen kaa ngeen doon wër aji audio, andi leen kaa. Yéen sant leen, gërëm leen aji audio. Vraiment, ah yéen yéenay toog naan dëkk bi dafa war a yëngu, dëkk bi dafa war a danse. Yéen Sénégal da ngeen nekk ak stress, jamono neexul. Si TikTok bi ngeen war a branché wu rek di reetaan, di kaf, di foo, di ree. Léegi ay audio, aji audio génn na, mais bég leen, kontaan leen. Ah, bu ko defee tamit sama jarbaat Mami Cobra nii xëy na dafa jàpp, moom it dina ma woo, dina ma tonton Talla live, ñu ñëw ñu waxtaane ko. Bu ko defee ñu waxtaane ko. Fanta Mbuub moom maa ngi koy wër, moo gën a foo ñëpp moom. Lalu 30 000 yi lay ñëw di ko jaay 1 million 500. Fanta Mbuub moom dama koy porter plainte ca dig. Waaw, loolu moom bayee nga ngeen xam ngeen xam loolu. Aji audio, aji audio, aji audio, aji audio, aji audio, aji moom xoola, aji moom la li laa bëgg de. Waaw, def lu la saf, defal lu la neex, bu la kenn yóbbu. Xam naa bu ma jëloon quelques nit ñi sax da ngeen di dugg fii naan non, c'est-à-dire bu mu leen jëloon ne leen nu ngeen gisee aji audio fii ngeen di toog di ubbeeku di écarté, du mu leen ko may. Aji sama client la. Waaw, du ma leen ko may, vraiment du ma leen ko may. Aji day business, day show biz, lu mu def moo tey, lu muy waaj a def moo tey, lu mu xalaata def moo tey. Audio mi génn, am na yeneen audio yuy waaj a génn moo tey. Fanta Mbuub doomu ndeyam la, Mami Cobra doomu ndeyam la, Maam Ndiaye Savon yi doomu ndeyam la, moo tey. Bu doon dafa jëw Ousmane Sonko sax mu ne sekku kook moom, wala mu jëw benn kilifa diine, kilifa aada, ñoom la, ànd bi la, seen biir la, dañuy soo biis. Waaw, yéen ñi def ay demande yi, yéen ñi est-ce que dinaa leen mën a jël sax? Ah, yéen ñi est-ce que dinaa leen mën a jël? Di leen wax ni que encore ngeen defal ma ñaan. Sénégal France, damaa teg ci naar bi 100 000, 500 000, daa di ne Sénégal day dóor France. Bu ma gañee ngeen ñëw fii ma teral leen. Léegi xaar ma jël quelques personnes, xëy na am na lu ñu bëgg a wax. Waaw, léegi xaar ma jël quelques personnes. Quelques personnes nag du bëri parce que il est 20h24. Yow loo andi yow?
Tonton Kali, ci loo ne?
Sant borom bi.
Réew mi de daal na ba 0,5 degré.
Waaw.
Gàcce de moo ñu jàpp, gàcce, gàcce daal day
Ah, wàccal, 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 wàccal. Ban gàcce fii? Wàccal si suuf. Man gàcce yoo xamul sa bopp.
Ban gàcce? Ah, doone mbégte ñu dugg. Wàccal ci suuf, ci suuf.
Kali, ci loo nekk?
Waa Na nga def yow?
Yaa ngi ci jàmm?
Noo gisee audio yeeg ay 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 ay?
Xanaa kontaan rek.
Waaw, bég nga.
Kontaan rek ci tata Aji, kontaan ci moom rek.
Waaw, macha Allah. Lii laa bëgg dégg.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Waaw.
Audio national ngay am foofu.
Waaw, barki Rasulullah.
Te international.
Waaw, macha Allah.
Aji PDG, bëgg nañ la ba pare.
Waaw, aji rek.
Audio rek.
Waaw, audio rek.
Audio rek ñu dem, ñoo ngi wàcc.
Macha Allah, ñun audio yi rek la ñuy topp, ñun audio yi rek la ñuy topp, ñun audio yi rek la ñuy topp. Lii laa gëm. Ay nga dugg fii naan ay gàcce, ban gàcce? Audio ngeen di topp, ñuy topp audio. Du ngeen ñaan Yàlla audio yi di génn. Ah, ñun audio rek la ñuy topp, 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 ñun aji rek la ñuy topp, ñun audio rek la ñuy topp, ñun audio rek la ñuy topp, ñun audio rek la ñuy topp. Aji audio, aji audio. Salaamaaleykum, ubbi sa micro yow.
Waaleykum salaam.
Dégg nga de xanaa?
Ana ajoog audio yi?
Génn nga ak ay yow tamit, kontaan nga wala kontaanoo ci audio yi?
Sama xol sedd na, kontaan naa. Aji nii la.
Ñun ñëpp Adduna nii la, del audio rek.
Aji. Aji Fanta moom, aji Fanta moom, boo ko jàppee bu ko baal, bul baal mami, dégg nga?
Waaw, toog seen kaw ñoom ñëpp.
Barke yonent bi, lu dàq lii amatul. Non, lii neex na ma, jaaxal ma.
Barki Rasulaay, audio rek, ñun audio rek la ñuy topp. Merci beaucoup.
Ñun audio rek la ñuy topp, barke yonent bi.
Audio rek. Ñun audio rek la ñuy topp. Merci. Waaw, kontaan naa.
Ok, merci.
Merci. Waaw, yow loo andi yow?
Waa paatu couleur bi koo doon.
Ah, dama jaaxle sama bopp.
Ajee jël ay audio am tarawlis ko nii.
Ah, yow béggoo si audio yi?
Paa bi ankay, waaye bala maa bana bég dëgg nga génneel ma bu mama. Yow yaa ñu ñamal bu ma toog di xaar. Paa bi génneel boobu moom lay xaar.
Yii, baalal leen ma ko, baalal leen ma ko, baalal leen ma ko.
Paa bi paa bi Paa bi tarawlis ñu boobu.
Aji Jaam, aji jàmm la woote ak salaam.
Waa ñu ni jàmm lañ woote, tarawlis ñu bu mama bi.
Xaar ma wàccee la yow, xaar ma wàccee la.
Ay pa.
Yow, xaar ma wàccee la.
Tonton Kali, ani audio yi?
Ana audio yi?
Tonton Kali, damay daanu, ani audio?
Ana audio yi? Ana audio yi?
Tonton Kali, doo tarawlis ko tuuti si li nga yor wala?
Ah.
Doo tarawlis si li nga yor tuuti.
Yii, wàccal, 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 wàccal. Yéen, aji maas dawee na fa la ñëw yëg fii. Wax dëgg fa Yàlla, nante laa nag, nante laa. Bu aji maas dawee fa la ñëw yëg fii nag, wax dëgg fa Yàlla, waaw, am na lu mu wundu nag, am na lu mu wundu. Waaye yéen tamit ay mag la nu nag, wax dëgg fa Yàlla. Ah, koo xam ne neexowu leen mu jékki-jékki ñëw ko tamit, am na loo koy may nag. Wax dëgg da nit ki da ngay am looy may nit ki nag. Ah.
Waa Tonton Kali, ana audio yi?
Yow, li nga dégg si audio doyul?
Dolli, dolli, des na dolli.
Ah déedéet, yéen lu ngeen bëgg nag?
Waa dolli rek.
Déedéet, déedéet, wàccal si suuf yow, acca, wàccal si suuf. Man jarbaati torox laa am. Wër yéen ay nit ngeen.
Allo.
Ah, yéen du ngeen ay nit. Waaw, na nga def yow?
Tonton Kali.
Waaw.
Man dama bëggoon wax juste que ne fii ku fi dégg sa jëw mu metti la. Donc moom sûrement aussi jëw nañ ko, moom dafa déggul jëwam rek, mais fii ku fi dégg sa jëw xaru. Donc nañ ko baal rek, xam ne lii ay jaar-jaar la rek.
Non, deful dara sax, dafa audio rek.
Waaw, nañ ko baal rek, billaay aji amul benn problème man.
Waaw.
Nit ku entier laa gis si moom.
C'est ça, c'est ça. Kontaan.
Billahi.
Kontaan nga si audio yi?
Kontaan naa moom, franchement.
Waaw, na sa jàmm yàgg, jërëjëf.
Ok.
Merci. Eh, Ami Malik Rasoul, da nga bëri biir bi, loo andi yow aji?
Tonton Dajjal. Tonton Dajjal.
Bu ma la bloqué dootoo gis sama live, yaa ma tooñ.
Dajjal bi ñu doon wër yow la. Tonton Dajjal.
Man lu ma def?
Yaa ngi baax. Jëlal.
Man ngeen bëgg traversé nii. Léegi man lu ma def? Waa seen diggante ak Yàlla dafa am lu ma def. Seen diggante ak Yàlla, seen diggante ak Yàlla, man dafa am lu ma def. Yéen, est-ce que am na lu ma def? Man defuma. Waa lii de mooy weex donc nag. Léegi wax leen ma, man Kaliphone, qu'est-ce qu'il a fait? Moi, j'ai rien fait. Xool leen, ngeen xool ci lem si bi sax. Ah, Yàlla baax na. Match bi des na 30 minutes, xaara ñu xool. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Man de damaa kontaan ci audio yi, man de bég naa ci audio yi. Man moom vraiment dama kontaan fu ne nii, sama xol sedd na lool ci audio yi, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, sama xol sedd na ci audio yi. Waaw, xaar ma jël kii moom, kii ko mu.
Waaw, na nga def?
Tonton Kali.
Waa.
Tonton Kali yow.
Ah, man lan?
Tonton Kali ba dugg si biir jigéen ñi di ruutale.
Ah, mais dugguma si jigéen ñi nag, yéen tam génn leen si li ngeen ne nag yow tamit. Ah, yow tamit génn leen si ban jigéen laa dugg nag yow tamit.
Mais dañ laa bëgg nag, yaa ñuy bégal de. Billaahi.
Ah waaw, mais Mais man bu ngeen ma waxee nag yéen a ngi may tooñ nag, wax dëgg fa Yàlla, man qu'est-ce que c'est fait?
yow rek la ñu topp. Tonton Kali, yow rek la ñuy topp.
Man audio yi génnewuma ko.
Yow rek la ñuy topp ba Génn si biir jigéen ñi.
Ah waaw, baax na, baax na, dégg naa la.
Mais aji bëgg nañ ko de, ñun aji rek la ñuy topp.
Jërëjëf. Waaw, baax na, dégg naa la.
Waa Tonton Kali yow.
Yàlla baax na. Waa.
Ay tonton Kali, waa audio yi nag, ah, bég naa, glace laa jëndi woon nii.
Ah.
Glace laay naan.
Dégg naa Sénégal dafa tàng de, Aji Maas te maa ngi ko gis mu ngi ñaq tooy xep.
Ah, isna dama sirik Sirik laa def, tonton Kali, isna dama sirik.
Ah, Aji Maas te dama ko gis mu ngi ñaq tooy xep ba pare ne foofu am na climatiseur, ma ne ko wax kon Sénégal tàng na de.
Ay yow, te xal tàngaay bi, degré bi dafa gën a yokk ba audio yi génn la degré bi gën a yokk. Tonton Kali, gisoo loolu yow?
Ah.
Ba audio yi génne la degré tàngaayu Sénégal bi gën a yokk, instant yi ñu ngi bëgg a dee ndax tàng.
Man de maa ngi doog a gëm ne Sénégal tàng na ba ma gisee kanam Aji Maas bii.
Yii Xalal xalal parce que
Ma gis ko mu ngi tooy xep fii, ma ne ko waaw, li mbaa jàmm la.
Climat bi est-ce que fayul sax? Climat bi dafa mel ni dafa fay de ni ñaqee nii.
Ma ne ko kilim, mu ne kilim beeg, ah, man de moom jaaxal de, tàng na de. Tàngee ngeen noonu yéen yéen tàngee ngeen noonu.
Ah tonton Kali, tonton Kali, ba xam ba xam nga ne Sénégal day gagné tey.
Yéen ñu nekk Sénégal tàngee ngeen noonu.
Xalal may ma, ñun ñu ngi bëgg a dee. Ñu ngi bëgg a dee, ñu ngi bëgg a dee.
Ah.
Instant yi sirik lañ def sama tarmus bàyyi ni glace laa jëm ak meew di naan.
Ah. Aji dama ne dama ne ale wàccal léegi yow. Aji, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Aji, affaire yow loo andi yow na nga def waa.
Tonton Kali. Tonton Kali, fi mu ne nii moom kontaan naa.
Kontaan nga?
Sama xol bi sedd na.
Billaay.
Kontaan naa, sama xol bi sedd na.
Ndax audio yi?
Fan yëpp dañoo stressé wu woon, am ay problème, jafe-jafe àddina.
Ah billaay, ak weer bu sori bii.
Waaye audio bi, ñetti téléphone laa teg di la seetaan, ñetti téléphone.
Ay.
Sama xol bi sedd na.
Réew mi yëngu na de.
Déglu rek, xaaral ma yokkal la rek. Dégg nga, dégg nga.
Maa la wàccee, yow seytaane nga, yow naafeq nga, yow kaa rek ngay topp, ñetti téléphone pour di topp kaa. Yaay seytaane dëgg, yow yaa naafeq. Ah, Yàlla baax na léegi. E waay, e waay, e waay, e waay, e waay, ah, e waay, yenn yi nag kenn du ko def. Avec ça ngeen bëgg ma pousser naan tonton Kali génnal say audio. Ah, yéen tamit lu ngeen bëggal sama jigéen nag, Aji Maas nag, baalal leen ko. Ah, lu ngeen ko bëggal? Ah, yéen tamit lan ngeen bëggal Aji Maas nag? Dafa may nawle ci dëkk bi. Ah, yéen tamit gën leen ci loolu nag. Aji Maas, seen Aji Maas la, Aji Maas Géey mu baax mi, Aji Maas Géey mu sell mi, Aji Maas Géey mu taarkallaa bi nga xam ne ambiance rek lay def. Ay yéen tamit, yéen tamit, yéen tamit, ah, Aji Maas Géey mu baax mi, Aji Maas Géey mu sell mi. Ah, Yàlla baax na léegi. Waaye yow loo andi yow?
Tonton Kali. Tonton Kali, tonton Kali, ci loo nekk nii koo doon?
Ah, yow léegi man lu ma def?
Ah, tonton ak Kali nag, déedéet nag.
Waaye yéen, man yéen mën ngeen ma tooñ de, seen diggante ak Yàlla. Man dafa am lu ma def seen diggante ak Yàlla.
Ah, dangaa war a taraw li si yeneen audio yi rek.
Léegi bu ma ko trawlisee après ngeen amee ma.
Ah, déedéet, ah kon dangay def rek comme ni nga defal tata aji nii.
Ankay man dama leen a xam yéen kaa rek ngeen di topp. Mais bu ma tegee audio yi après men man ngeen di tourner ti naan Kaliphone lu def baaxul.
Wuy ma tonton Kali, loo ca xamul, tata aji fi mu nekk tey jii, fi mu nekk de moo gën a féex ci Sénégal tey, waaye li ma jaaxal moom day ñàkk rek.
Daa mel ni Djily Mbaye la nekk xaw ma.
Waaye yow mu nga féex fa laa jóge sànq, mais moom day ñàkk rek.
Waaw. Tey moom gis naa ñaq bi, mais dara dafa kii rek, day liggéey, liggéey bi la.
Day liggéey rek, xam naa ak audio yi tamit, xam nga.
Liggéey bi la. Waaw.
Tonton Kali, audio yi.
Waaw, parfois dara bett la nag, dafa garaaw nag parfois nag.
Tonton Kali, si suba ba tey.
Ah, Yàlla baax na, yow seytaane nga yow.
Kali Kali.
Waaye yow foo jógee yow moom?
Man la Aram bu Abdou Karim Sall.
Waa yow noo gisee audio yi? Noo gisee audio yi?
Kali.
Waa tonton Kali.
Yow xaaral ba kee wax moom it, xaw ma dokot, xaw ma kokot Cissé, yow loo ñëwal. Kokot, xaaral yow, abal ma, xam nga lan la, abal ma. Yow ñëwal.
Tonton Kali.
Waaw.
Tonton Kali, xala audio yi moom vraiment audio yi neex na, suñu xol bi sedd na guy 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 guy, waaye boo taralu see yeneen day gën a neex. Waa tonton Kali, man damay jaay ay huile yi neex, tonton Kali, yow tamit nag.
Huile lan ngay jaay noonu?
Sama huile laay jaay, huile neex, audio yi moo génnee sama huile yaay nii.
Huile lan la?
Huile yi, huile tàngaay rek.
Huile tàngaay, tàngaay ko si huile yow nit nga.
Tonton Kali, man lii audio yi moo génnee sama huile yi tamit, jàppale ma si tonton Kali.
Tàngaay bi kan moo sañ a huile?
Ah, nu ñuy def audio yi tamit fu ñu jaar laal huile de mënul ñàkk.
Huile lan? Nekk leen ay nit nga xaw huile.
Waa huile parfum, huile parfum.
Sama jëm si xale Sénégal du huile yi moo leen di yóbbul musiba naaru laay.
Ay Audio yi moo génnee huile, audio yi moo ko génnee barke yaa sama huile yi dafa nëbbu woon, waaye ba audio yi génne la huile yi génn, huile yaa ngi nii ma jël, ma ngi nii jaragul.
Bàyyi leen huile yi. Léegi wàccal. Ñi ngeen def yàq xale dëkk bi yëpp ngeen di wax ay huile. Bàyyi leen huile yi. Bàyyi leen huile yi.
Déedéet Kali, jam ñalli.
Jam bolo kay.
Wala ñallee jam.
Alhamdulillah.
Aji Maas nee na la fi mu nekk taal na kilim, waaye moom moo tàng, daa mer moo tax mu tàng.
Ii, tàng na jër.
Waaye yeneen audio yi doo ko teg.
Da ngaa bëgg ma teg ko?
Ah waaw, maa bëgg nga teg ko.
Ah, bu ma ko tegee
Ñun instant bi nga ko fii dafa tàngoon, mais bi nga ko commencé teg dañoo féex.
Ah.
Mais ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, man moom mosuma dugg sa live, tey laa am chance dugg.
Wallaay kontaan naa.
Billaay maa la gën a kontaan, ñu lay ñaanal jàmm ak salaam ak wér gu yaram.
Yàlla defal la jàmm.
Amin, kontaan naa, merci beaucoup.
Allez, big up, Merci beaucoup. Eh, yéen ñu naan huile parfum, je sais pas. Man parfum dafa am huile. Lu ma si xam man de, pour man huile yooyu gars yi di roqos pour muy tarxiis la. Eh, yow ñëwal yow.
Tonton Kali, ça va?
Sant borom bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, ba fi may wax ak yow de maa ngi si jàmm, xaw ma boo génnee fii nag.
Waa di la wax ñun dañ laa bëgg rek ndax Maam Ndiaye Savon yow rek la ñuy topp.
Wallaay maa leen gën a bëgg.
Waaw, ñun ku bëgg caviar bi rek ñu bëgg la.
Ah, loolu am na solo. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Waaw, yow moom foo jaar yoon la ah.
Teew fay na.
Kontaan naa. Ale moom mu ngi waxtaan. Eh, yow mii def soldat bi, yow moom xanaa da nga ñëw pour jàpp Adji Mass tenue militaire bi, yow loo andi? Ku la yónni waa Sudeer?
Non, damay jàppale Kali, damay jàppale Aji Maas. Aji Maas à vie.
Pour man de da ngaa ñëw Pour man da ngaa ñëw pour yóbbu ko police.
Déedéet, Yàlla tere, aji kay jàmm rek lay am.
Ah. Baalal ñu ko de, pour ñun waa cyber la da nga kaa jël si. Ah, kon baax na.
Déedéet, duñ ko jël si aji dañ koy soutenir fu ne.
Teni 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 bee ma Teni bee ma tiitloo.
Parce que borom baax la. Xol bee rafet.
Waaw, kontaan naa.
Mi ngi noonu, kontaan nañu.
Ale Nekkal si jàmm. Waa kii jëloon naa ko sànq, maman bi xaw ma lan wala du moom.
Man la dama ne nga taraw liis ñu audio yi, tant que taraw liisoo ko duñ la bàyyi. Tonton Kali, génnee ñu audio yi, waay na génn. Ah! Waaye l'homme que lay reer, l'homme rien que la vérité, góor sàll sàll bi woy. Tonton Kali ñoo la bugga, tonton Kali ñoo la bugga, tonton Kali.
Baalal Baalal leen ko, baalal leen ko.
Billahi boo taraw liisul audio yi duñ la bàyyi, duñ la wàcc, dañ koy
Baalal leen Adji Mass, baalal leen ko.
Audio yi. Billahi tant que génne woo audio yi duñ la bàyyi.
Seen xarit la, seen xarit la.
Tonton Kali, génneel audio yi.
Non, baalal baalal leen ko, baalal leen ko, baalal leen ko.
Ay ay waay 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 waay. Yow de duñ la bàyyi yow. Ñoom buñ ko baalale yow duñ la bàyyi.
Non, baalal baalal leen ko, baalal leen ko.
Yow moom wàcc nañ la, duñ la mës a wàcc.
Waaw, baax na, après ñu defante, baax na. Acca ba ci kanam.
Yow
Ale yow loo andi yow Max laa Lion?
Waa pawtu couleur bi.
Waaw.
Tonton Kali suukar la, ku ko bañ doo dekki.
Wax ko ci kaw.
Tonton Kali suukar la, ku ko bañ doo dekki.
Foofu nooy na, waxaat ko ci kaw.
Barke yonent bi, tonton Kali suukar la, ku ko bañ doo dekki, ku ko bañ doo dekki.
Am nga wari Am nga wari, am nga wari.
Waaw, am naa wari.
Dem la bëggoon wari, après di nga jot code bi, dégg nga.
Tonton Kali kontaan na ci yow de, vraiment.
Yow dëkk bi yëpp dañoo kontaan si man. Parfois la ñenn ñi di siisu rek. Lii moo leen di déranger nag ci Kaliphone. Man damay ambiance.
Mais vraiment nag amuñu na boo kuy wër Samba Linguère bete bete tooroo dana la téye. Yëfi gor rek nga fi
Man li may def dama ko mën. Man damay ñëw, xale yi ñëw toog daa di riiju, ma tegal leen gars yi bég reetaan def dagg-dagg yi. Après nag ma jàll si leneen.
Aji bu muy yéeg sa live, aji bi muy yéeg sa live xamul fu mu ne, dafa patiné, mais danga koo récupérer, dalal ko, tette ko, tatagal ko.
Ah waaw Waaw, mais àdduna amul solo.
Wàcc stress am.
Àdduna amul solo, àdduna amul solo.
Vraiment def nga lu rafet de, li nga def rafet na.
Waaw. Sañul bàyyi fépp nag, ñëw sa yëg sama live, ma toog fi di ko dóor ay arrêt nag, loolu kenn du ko def nag.
Billaay ñun ñëpp a tiitoon bi nga taalee, ñëpp a tiit, foog ne da ngay dëbb réew mi ba mokk ka aji ñëw nga ne ko kaay maay sa góor.
Maay sa avocat. Waaw.
Ñu dalal ko.
Nga zirig meew ba mu sedd, tëmbal ci galaas, ne ko naanal ta nga doxal.
Waaw, mais noonu la, parce que nit parfois mu kii, après nga dalal ko rek, sinon boo ko dóoraatee beneen mën na dem fa yàllaaw. Loolu baaxul.
Day metti. Dëgg la, nit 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 nite nit nit ay garabam.
Waaw. Waaw, kontaan naa, yow amal jàmm. Waaw.
Bég nañ torop waay.
Waaw, may avocat wu Adji Mass te ku ko laal laal ma. Khadija.
Tonton Kali.
Waaw, yow lu la andi?
Nañ ko baal, nañ ko baal.
Waaw, man kay baalal naa ko.
Nañ ko suturaal.
Vraiment, vraiment.
Waaw, nañ ko baalal.
Baalal leen ko rek, garaawul. Aji moom xam moomin la.
Waaw, nañ ko baalal.
Aji moomin la, mooy seen maîtresse, moom ngeen di topp, mooy jàngalekat bi ci TikTok bi.
Waaw, moom la ñuy topp.
Waaw, lu mu wax moo tey, lu muy waaj a wax moo tey, xam nga lu muy bëgg a def moo tey. Ah waaw, kontaan naa, dégg nga. Waaw, Linguère, Linguère, ñëwal.
Salaamaaleykum tonton Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Su ko defee ñoo ngi ziar ñëpp, di ziar mbokk caviar yi.
Ah, dolli ziar bu wér waay.
Waaw, wax ji moom du gudd, du gàtt, sàllaaw. Caviar bi na doon leen noppi rek. Waaw, te xam ni gën noo xamante daal ñu bëgg ñu nu bañ fii laa ko mën a yem.
Ah, Yàlla baax na. Yow da ngaa naa fekk yow saytaane nga yow. Eh, yow mu Sonko, loo andi moom?
Waaw, tonton Kale, maa ngi lay siyaare.
Waa, dolli siyaar. Yow loo andi?
Ah, man damaa kontaan si yow rek, si dal bi nga dalal Adji Mass.
Ah, c'est normal, ndeysaan, ndeysaan.
Xam ne àdduna amul solo.
Wallaay ndeysaan.
Lépp ci waxtaan lay mujj, ni nga ko doxalee noonu la.
Wallaay. Wallaay ndeysaan, da nga koy baalal rek.
Kontaan nañ ci yow. Waaw.
Da nga koy baalal, nit ki du gaañu ba pare ngay jël Ngay waaw, ngay waaw, alcool bi bu ko jàmbaat ci góom bi day dal.
Ngay daggate waa xol bi. Waaw.
Loolu kese la.
Dañ ci sotti tuuti vinaigre rek, toqal ci lemon rek.
Waaw. Loolu kese la.
Waaw.
Loolu kese la.
Waaw, après na gën a saf, dégg nga.
Kontaan naa. Jërëjëf, ndeysaan.
Ñoo ngi ci suuf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jaajëf.
Loolu kese la, ndeysaan, wallaay ndeysaan, parce que nit du ñëw mu gaañu ba pare nga xam ne dee na, nga jëlaat paaka di ko rendi. Loolu baaxul, loolu baaxul. Nit bu deewee da ngay jël morso nga muur ko. E yow mi def compte Aji Maas bi, ubbi sa micro yow. Waaw.
Salaam.
Waaw, yow aji rek ngay topp.
Moom rek laay topp de, te lim fi def du gàcce.
Déedéet.
Defu fi gàcce de, defu fi loo xamante ni si ne moom moo ko fi njëkk a def.
Waaw, waxtaan la, jëw la rek, fii ñëppay jëw.
Ñëppay jëw te àndu xamu nuñ koy waxee, moom la rek.
Àndu càgala, TikTok bi nii àndu càgala, ku wéet jëw. Gars yi dañuy ànd nii rek, après bu ñu wéetee dañuy jëwante.
Wéet Yàq sa moroom. Kon nag donc defu fi loo xamante ne si ne lu ñaaw la.
Waaw. Loolu la rek.
Wala loo xamante ne si ne dañ koy duut baaraamu tuuma.
Vraiment, vraiment, loolu la rek. Loolu li mu def dara nekku si, parce que fii kuñ fi génne sa audio tamit nga nga Waaw.
Kon tey lu mu def moo lu mu def moo tey. Lu muy bëgg a def moo tey.
Waaw, loolu la. Man wax naa loolu. Aji lu mu def moo tey, lu muy waaj a def moo tey, lu mu xalaat def moo tey. Aji loo def yaa tey. Waaw, kontaan nañu. Waaw, jënd leen glace rek naan.
Donc kon Donc kon.
Waaw. Waaw, jënd leen glace naan. Sénégal dafa tàng, il fait chaud. Waaw, di leen ne bu leen fàtte Lemfi, macha Allah, mooy application bu wóor bi, bu gaaw bi. Booy yónnee xaalis moo si gën a gaaw, rawatina nga nekk Amérique wala Canada wala Europe. Télécharge rek Lemfi, nga yónnee xaalis ci Sénégal, nga jot ko si bu gaaw. Bu dee yaa ngi Europe, boo yónnee lu toll ni rek 100 euros, Lemfi may la 15 euros ci tàng-tàng bi. Bu dee yaa ngi Amérique, nga yónnee 100 dollars, Lemfi may la 20 dollars. Y a pas plus wóor que Lemfi, y a pas plus sûr que Lemfi. Yeneen application yi nekk bitim réew yépp ngeen di si def seen xaalis, bu ngeen ko defee di ngeen rëccu, parce que daggit yi dafa bëri. Parfois nga yónnee xaalis, sa mbokk ne jotul xaalis bi. Mais avec Lemfi, tout est sécurisé, tout est wóor, tout est gaaw. Leer na. Dugg leen ci Lemfi bi, ngeen télécharger ko. Sama code promo mooy Kaliphone. Bu leen fàtte loolu tamit. Boo duggee ci Lemfi ba télécharger, nga yónnee xaalis, mën nañ la laaj code promo, bindal Kaliphone, Kaliphone. Donc kookoy sama code promo. Léegi bu ko defee, il est 21 heures moins 15 minutes fii ci Europe. Sénégal yéen a ngi si 19 heures moins 15 minutes. Match Sénégal France dafa war a am ci kanam. Gis ngeen démb Iran bi mu doon football ak beneen dëkk boobu, dama tegoon 500 000 francs ci Iran. Yaakaaroon naa ni dinaa gagné, mais Yàlla dafa dogal dama ko perte. Ñi doon seetaan ñu ngi ko doon gis démb ba 5 heures du matin, dama perte. Léegi Sénégal mooy jouer ak France. Teg naa tamit beneen 500 000 ci Sénégal ne mooy gagné France, mu nekk 1 million démb ak tey. Audio yi lu mu neex neex neex, man it sama 500 000 bii, ah, ñaanal leen ba ma gagné. Bu Sénégal gagné, yéen ñëpp daw si leen ñëw, ma ñëw teral leen, parce que boobaa naar bi dina ma fay 3 million ak lu teg. Bu pertee nag, Bu ngeen ma gisul ma live si kanam rek, baalal leen ma ko. Bu kenn ne tonton foo ne, mbaa jàmm la, mbaa salaam la. Ñaanuma Yàlla ñu gañe Sénégal, mais bu ñu gañee Sénégal moom, bu kenn jékki-jékki naan tonton Kali live agul tey, wala ngeen di may bind WhatsApp naan tonton yow la ñuy xaar live, ku ma bind WhatsApp naa la bloqué. Ngeen baalal ma rek, ma nekk di wut mouchoir di jooy parce que perte démb 100 000, tey 100 000, muy 1 million si dëkk bu taxaw bi, loolu musiba la. Mais bu gañee moom, ah, ngeen xam am ngeen ni jaay nag. Barki Rasulaay, yéen ñëpp di ngeen ci xej. Même bu dee nit ku ne kii 5000, kii 15 000, kii 20 000, ngeen finaalu. Du dëgg? Adduna Yàllaa ko moom, lu ñu am nañu seddoo suñu biir, ku ne mos. Kon ñaan leen Yàlla nag ma gañe. Sama gañe mooy seen ndam de, mooy Sénégal na gañe. 1 million laa bëggoon teg sax, gars yi ma xaw a découragé loo rek. 1 million de laa bëggoon teg, mais zee naa de. Sama beneen téléphone bee ngi ci suuf, sinon ma wan leen li ma zee. Zee naa de. Ey Yàlla sunu borom, ey Yàlla sunu borom, Yàlla suturaal ma. Noonu yee ngi nii toog, barki Rasulullaay sunu borom, noonu yee ngi nii toog nara ne ñëw. Ey Yàlla sunu borom, maa ngi la koy ñaan, bul xool ci Sénégal, xoolal ci man, xoolal ci man. Ey Yàlla, dimbali ma rek Sénégal am ndam. Bul xool ci yenn Sénégalais yi la tooñ, xoolal ci man, man mii rek, man xoolal ci man, rus ma si rek sunu borom, rus ma si. Gars yi, allez, ñaan naa sunu borom nag. Donc on se dit ci kanam, incha Allah, dans 15 minutes match bi day door. Kon maa ngi coupé live bi, dem concentré wu ji. Bu match bi zéwee ba mi-temps, fekk Sénégal mené 1, ma taal live bi mi-temps, ñu commencé jubilé, barki Rasulaay. Kon ba si kanam tuuti, incha Allah. Sant naa leen, gërëm naa leen. Adji Mass Gueye, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Affaire yi àdduna amul solo, na ñëpp nekk si jàmm rek, du dëgg? Waaw, fii ku sa audio génn rek mu ngi noonu. Fii gars yi dañuy wootante, dañuy wax loo xam ne mu ngi noonu. Donc bu audio yi taraw liisee rek, ku ne di nga ne ah, bu démb doon tey di du ma ko wax. Mais àdduna amul solo, kuy wax ay juum. Waaw, kuy wax ay juum. Nit parfois day juum. Waaw, nit day juum. Donc ngeen xamee ko noonu, nit day juum, dafa juum, amul solo. Ale ba si kanam tuuti, incha Allah. Mi-temps laa leen jox rendez-vous, mi-temps. Bu Sénégal footballé ba mi-temps rek, mi-temps pile damay taal. Tombeek Sénégal am un en attendant, wala sax deux en attendant, ñu ñëw ñu jubilé. Ale, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Ciao mes jarbaat. Ale waa Tim Kali, jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Ale ba yéen ñëpp. Ale ba.